Jën comme ñëpp.
Waaw.
Soxna Ndak.
Non.
Ci li nga
68 bi moom du ma ko wàññi, bàyyi ko noonu.
Ci li xew ci mbirum drogue li ñu koy waxtaanee fan yi, yaa ngi koy wax keroog, je pense que ne maa ngi koy rappelé wu ngay wax ne li ñu ci jàpp ni ñu gisee ni mu fréquent wee, ñu naan teg nañ loxo, teg nañ loxo, comme si que ni liggéey bi dañ ko ci rek gën a fësal. Wala takk der yi ñoom dañoo gën a jublu ci loolu.
Waaw.
Cette fois ci ñu gis ñu démantelé benn réseau bu nekk ci université Cheikh Anta Diop.
Waaw, léegi soxna Fatou, ah, nuyu waa plateau rek, jël nuyoo bi teg ko ci seen loxo commissaire, le commissaire Thioban. Di ko nuyu bu baax a baax, di rafetlu liggéey bu am solo bi mu nekk di def ci actuellement daal. Wax dëgg Yàlla ko plateau moom du commissariat rek bu ñuy jël garde à vue di indi autorités yi di leen fa fanaanal ñu koy dem. Ñi ngi liggéey, def liggéey de, wax dëgg Yàlla. Xam nga man may daal kii policier, Yàlla toppee ma dara. Ah waaw, baax na. À tout moment nag ma yor ay dossiers yoo xam fii laa koy teg, amuma ci seet ak xaaj ak seet. Léegi ma ñëw ci dossiers yi. Xam nga wax naa depuis un moment ni la soxna Fatou, chaque jour ma ni la ma jamono yuñ toll nii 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 dama def focus ci chanvre indien, focus ci boule yi, focus ci comprimé yi. Xam nga waxoon naa nag. Waaw, léegi nag xaaral ma ñëw wax la déjà coow li étudiant bi 2001 la judd, soxna Fatou, 2001.
2001.
Xale bi Mbàkke la dëkk. Mbàkke.
2001 yaa ngi master de.
2001 la xale bi judd. Dégg nga lu mu gàtt gàtt tur ba xam nga déjà su ma paree, su ma ko waxee, su ma ko waxul yépp, da ngeen di génn léegi ngeen di lire ko. D'habitude je fais de mon mieux pour ne pas donner beaucoup d'informations personnelles les concernant wala leur concernant, pour éviter beaucoup beaucoup de choses tamit, ndax métier bi ñuy def. Mais lépp lu ma ci wax rek, balaa may pare fii di nga gis ay journaux yu ko bind wala yu ko fësal. Xale bi Fallou Mbaye la tudd, étudiant la, 2001 la juddu, mi ngi juddu 10 décembre gii, Mbàkke gii la juddoo. Xale bu ndaw laa la wax ci bu nu xoolee ci âge. Léegi ma ñëw ci li ni mu demee cas bi. Dafa am benn réseau de trafic, ñoom li ñuy trafic de chanvre indien boo xamante ni dañ ko commencé woon di dañ commencé di leen soupçonné, maanaam mbir yi ci soupçon la juddu. Ñuy soupçonné xale bi day duggalante mais day làqatu, maanaam ñuy def ay mbir daal, mais ci suuf la lañ ko doon def, kenn yëgul. Léegi nag après mu commencé nag gars yi di ko soupçonné, di ko soupçonné, di ko soupçonné. Soupçon boobu noonu ci la ñi nga xamante ni ñoo yore kaaraange université bi commencé nag gis benn nit ni ko ceppet, ni ko yow kii ak chambre bii, parce que xale bi mi ngi nekk pavillon M. Waaw, ñu ni ko pavillon M bii.
Xam naa M.
Nga xam nga M kay, yow xaaral bu ma paree ci kaa xale bi. Xam ne pavillon M kay.
Am na M feuilleton quoi. Film kii yéen novelas la xale jigéen di nekk toog di.
Ah, léegi moom pavillon M.
M léegi pour kii la.
M ah.
Jigéen ñi la. Man ancien M bi laa xam.
Doy na waar de.
Li nga xam université waxoo ko de, da nga noppi rek, waaye li nga xam nga tudd waxoo ko de.
Léegi soxna Fatou, pavillon M la nekk xale bi. Xale bi daal gars yi dañu commencé di gis, xam nga tamit des fois instinct du la nax, danaan kii booy bii.
Nekkul ci lu jub.
Nekkul ci lu jub, parce que seen naa booy bële ñëw te ba pare ci jour bi ñu koy jàpp, li ko gën a waye di loo flagrant délit lañ ko jàpp, ndax dañ koo fekk ak 41 cornet.
Bari na.
Ñu ni ko coppet te dañ koo piégé, xale bi dañ ko filé ba pare piégé ko. Yemuñu de, parce que ñaar lañ, mais moom mooy cerveau bi ak keneen ki. Léegi sëñ Fallou mii bu demee lu muy wax waa koñ ba, lan lay wax yaayam ak papaam ñi nga xamante ni kenn xamul nan la ñu fayee ay études am ba mu dem université.
surtout déception boobu laa Njëkk a xalaat waaye.
Léegi sa yaay toog, ñu woo ko téléphone ni ko sa doom dañ ko jàpp parce que dafa nekk di dafa bokk ci benn réseau de trafic de chanvre indien au cœur de l'UCAD. Yow sa doom woowuñu la ni la sa doom dafa am doctorat, woowuñu la ni sa doom dafa jël première, woowuñu la ni sa doom dafa jàll ab concours, woowuñu la ni la sa doom dañ koo distinguer ci école bi ci ay comportement bu baax, mais dañ la woo ni la sa doom kat dafa bokk ci benn organisation clandestine, parce que dafa organisation la, dafa am benn organisation clandestine boo xam ne nekkul ci biir université, mais moom dafa bokk ci les représentants, moom ak beneen élève. Beneen élève ba nag moom moomu Fallou mooy waxee turam. Waaw, moom Fallou Mbaye mii.
Xale bi 2001 la, pavillon M bi la nekk ci université. Mais soxna Fatou, maa ngi wax nii 41 kone yi ñu ko fekkeel ca biir pavillon ba, loolu yëpp garaawul de. Mais xale bi nga bàyyi Mbàkke, Mbàkke la doon jàngee, Mbàkke la defee cursusam, nga jàng la ngay jàng ba pare, nga ñëw Dakar université, sa yaay yaakaar la. Est-ce que xam nga dafa am benn affaire bu am aujourd'hui au Sénégal? Boo amee doom buy dem université wala frère wala da nga ciy fier, da nga naan sama doom mi ngi université. Ngay gis xale yi di rang di jël bourse, naan sama yaay, yaay fay leen ma bourse. Ñun ñëpp on a vécu ce genre de choses par exemple. Mais aujourd'hui dafa nekk mbir yu doy waar yu am université ba. Am na fa ay mbirum prostitution yoo xamante ni am na fa yu démantelé. Am ca biir université su yëpp tas te UCAD, am ci biir université mbirum chanvre indien. Am ci biir université ba, xam nga kii lim la wax dëgg la, ñu cartouché ba ci ay jigéen nekk ay bon di liggéey ci kër yi, di ñëw di xatal université bi. Xam nga des choses yoo moo tax bu ñu la waxee ni la il faut ñu assainiraat université bi. Looloo waral aujourd'hui ñu jël ay changements yu bees yu fa nekk. Maguette bi mu fa nekkee woon, après si la Ndéné ñëw continuer sillage bi Maguette nekkee woon, parce que ku gouvernance itam continuité la. Kee dañ ko fee yëkkati, kii ñëw continuer. Mais xam nga man li ma metti, soxna Fatou, mooy tey yow ñu fayal la ay jàng, ay ati at nga nekk ko ci banc, nga war a dem université sàkku ji xam-xam, temple du savoir. Yow place ba nga nekk amoon na beneen Sénégalais boo xamante ni am na ba kenn orienté wu ko. Classe bi nga nekk am na ci beneen peut-être kii benn bachelier boo xamante ni mi ngi nekk en attente di wut fu ñu ko dugal. Yow nga am chance suñu dugal la fa, nga war a jàng, servir sa réew, parce que yow loolu dañ lay jox suñu ay bourse. Bourse yooyu suñu xaalis la. Ñu loger la fan la loger? Pavillon M boobu nga nekk, bul ko xeeb, ndax am na ñu bëgg tey aujourd'hui am ay logement biir université, amuñu ko. C'est vrai que notre société est malade, mais ban société moo malade? Dañ la yóbbu parce que kii responsabilité mi ngi ci. Bu dee xale la, responsabilité mi ngi ci, parce que kenn defloowu ko, kenn xoju ko, kenn defu ko dara. Moom moo dem ca biir université ba, waroon yem ci jàng, wàcc, def ko moromam yi ni def yépp, mu ni du ma fa dem, damay dem di business. Bu doon day jaay livre sax, ñun on peut comprendre. Bu fekkoon dafa nekk sax nekk di photocopier, ñun mën nañ ko comprendre, ndax am yàgg naa am université. Mais yow nga tegg fa yooyu yëpp yu gor yu baax yëpp di def, nga dem di def ay yamba, ay chanvre indien, nga bokk ci organisation clandestine, surtout ñu lay yabal ngay
De bu nekkul clandestin, nu muy doon?
Ngay dem ñuy jënd ci yow ba xàmmee la, ba ñëpp xam ni léegi ku soxlooti bul yi rek na ñëw si yow. Bul xale yi lu ni waaw baax nañ dem rek. Waaye de xoolal lu waay teg police teggi. Ku si jàpp ni yaa ngi nax kenn, naxul kenn, sa bopp ngay nax. Nañ def nañuy teg police di tegg rek. Ma ne police rek laay topp ak procureur yi.
La peur a changé de camp.
Moom koy romb na foofu, waaye c'est dommage nag par contre xale yu ndaw.
Non, ñu ngi amal liggéey bu am solo. Ñu ngi amal liggéey vraiment.
ñu amal liggéey bu am solo, loolu c'est vrai.
Waaw, vraiment ñu ngi liggéey bu am solo.
Ñaaw na de, ñaaw na de, wax dëgg Yàlla.
Dossier Coulibaly nag nañ ko teg suuf. Coulibaly moom vraiment jarta dugg.
Man de yaa kii de, yaayam ak papaam laa gën a yërëm man. Après ñaata at la nar a tëdd? 2 ans, dafa ndaw sax.
Non, 6 mois.
Dafa ndaw.
Procureur moo xool.
Mais Gritia bi dafa yomb nu duggee dëkk bi, Gritia.
Giri caabi yomb, mais frontière yee yaraax. Suñu frontière.
Non, gars ñu ngi jàpp nag, mais xaw ma daal, man daal.
Mais bu ñuy jàpp te yi duggoon dugg ba pare, lu ñu ci mën nag ba am gars yi ñi ngi jàpp moom.
Ah.
Parce que Lu
Ah. Ah waaw, baax na.
Am na yu dugg kat.
Ah.
Am na yu jot a dugg di.
Non, waxuma lool. Waxuma lool.
Waaw.
Kii mujj commentaire di lu mu wax?
Lu wax?
La yamba suwaaj. Aha.
Nee na.
Da ko jël xool la yamba suwaaj.
Mais non, dëgg la.
Ouais, on dit, hein.
Ci processus médical bi. D'accord, mais dafa am nu muy demee. Xam nga nee nañ la diw bopp yàmbaa, mais xam nga ne jëluñu mëqum yàmbaa bi jox ñu.
Ndeysaan, jàpp nañ fi temps yële benn femme bi nga xam ne daf ko doon utiliser, nee na doomam bi nga xam ne dafa asthmatique. Peut-être loolu la dégg rek, moom itamit dem wuti ji ko.
Ah, dafa dof ki lu fi jënd bëri kana.
Mu dem wut ko, après xale bi consommé ko, ñu dem hôpital, gis ne am na lu nekk ci moom.
Oh.
Dafa dégg ne dafay faj moom, comme doomam mu ngi am benn feebar bu muy demaale, mu wuti ko pour jox ko ko.
Déjà ce qui n'est pas normal du tout, soxna Fatou, xam nga mooy lan? Mooy dégg ñu ni tel truc dafa baax rek, dama koy jël. Déjà yow, est-ce que sa wér-gu-yaram permettre na la nga koy jël? Day mel ni yii ñuy gis sur les réseaux sociaux actuellement. Xam nga kii, démb dama tombé noonu rek par hasard benn vidéo, Médecin conscience la tudd xaw ma, muy xuloo ak beneen ku jigéen affiche ki xaw ma nan kiti. Mais après ay ree jàpp ma daal, parce que ce qui est dommage mooy quand des femmes se vantent ni seen produit yi ñuy jaay, ay jigéen ñu ngi koy jënd, que ñun ñu wax que ñu bañ a wax, que sensibilisation am ou pas, seen yoon nekku ci. Nit ñi dañoo soxor parce que ñoom ñi ngi def ay chiffre d'affaires ci des produits yoo xamante ni mën na jox sa moroomu jigéen cancer col de l'utérus, nga xamante ni am na suñu suy dund loo xam dañuy sañe ba ni ñuy génnee àdduna. Soxna Fatou, ñun ñuy dem di seeti ji hôpital, di dem di xool, wala ñu doon def ay grand reportage ci yooyu, mën nañ ci wax lu dul jeex ci réew mi. Lan moo ko fi jar? Bégal góor, l'homme t'aime comme tu es naturellement.
Fi nga dugg noonu baaxul de, génn am set. Del xam del yem si seen ligne droite ndaag bàyyi li ngay def.
Mu des ci drogue bi.
Ah, di sax si drogue bi ngay déborder lay déborder.
Ak waa OCRTIS.
Laajal on ci internet yi ndax ma dugg wala ma génn.
Déedéet, ma fa dugg de.
Yow yeggali rek.
Li ñuy wax daal mooy université nañ ko defaraat, nañ ko numériser. Ku fay dugg ñu xam, ku fa dugg ñu xam.
Université am na changement.
Waaw, changement, mais des na, Fatou.
Peut-être
Des na. Bu desuloon ni ko duñ fa jàpp ay gritia, duñ fa jàpp yeneen ak yeneen yi may bañ a tudd. Université lañ war a defaraat, raxas ko, kuy jàng ne fa, ku jàngul ñu génnee la, seppi la.
Te est-ce que li ñuy dégg
Mais nekk université boo xëyee braya, je suis syndicaliste, politiciens yi di la financer, bu mbir amee nga def nangam. Après
Nga
ñuy Dégg kii Teguma leen fenn.
ñu fenn quoi. Il faut que ça cesse quoi. Te boo demee université am na ay.
Man Mouhamed Dia Je te jure, su ma ko mënoon jot dama koy invité tey ba jaaxle.
ñoom ñu ne xaw ma maire lañu. Ñu ne yeneen
En fait chargé wuñ leen.
Maa ngi koy gis temps yëpp, ñëpp a ngi koy invité de muy parce que moom ci kii représentant université étudiant yi la bokk.
li ñuy dégg Duñu ko dégg ci yeneen université yi, loolu jaaxal na ma.
Kan Mohamed?
Waaw Mouhamed Dia.
Lu la jaaxal nga ne?
Li ñuy dégg Cheikh Anta Diop, duñu ko dégg ci yeneen université yi.
Oui. Fa demul rek.
Ah mais déedéet, déedéet.
Ah non.
Par contre.
Li muy fesee ni li ñuy dégg ci Cheikh Anta Diop, doo ko dégg Gaston Berger, doo ko dégg yeneen yi. Wala boo ko fay dégg tamit bariwul ni mu fréquent wee.
Maanaam fitu sompat gi waa Dakar am.
Ah.
Waxal wax ji.
Ah.
Waaw, université Cheikh Anta, fitu sompat gi xale yi am.
Fii man doo fa laal benn université, man en tant que ambassadeur des universités.
Bàyyi nga léegi. Léegi bi ñu démarré bàyyi woon.
Non, bàyyiwuma loolu, ay kaf la woon, mais duma laal benn université.
Tabaski bi dégg naa ñu ngi yokk paas yi.
Waaw. Waaye léegi dinaa ci waaye léegi soxna Fatou.
Ah, loolu du
Ministre bi wax na ba dem na, def na yëpp.
Waaw, mais c'est que chauffeur yi aussi, chauffeur yi vraiment war nañu xoolaat seen doxalin.
Pourtant ministre bi nee na yo déplacé wu na, def na ay effort.
Voilà, mais baax na rek. Man avion lay jël moo tax.
Commencé nañ ko yokk déjà.
Léegi soxna Fatou, déjà man maa ngi woon ci mbirum médecin yi, lu ma ñor la.
Ah, yaa ngi ci médecin yi, ñëwul.
Mais waxu transport bi dama koo gën a yitteel.
Ak denrée yi aussi.
Waa, xam nga soxna Fatou. Déet, gars yi nee nañ ma dellu ca médecin bi balaa may wax ci transport bi. Cigarette moom waxaalewu ma ko, damaa def campagne de sensibilisation ba.